Top, c'est parti. Ñu ne ngeen nekk ci mbedd bi ak seen soxna wala ngeen nekk ci oto, ngeen romb xale bu góor bu jantal, xale bu góor bu xam nga bien quoi, seen soxna jot ko catal, mu xool ko. Yéen gis ngeen ni seen soxna xool na ko. Est-ce que da ngeen di mer? Est-ce que da ngeen di def comme si gisoo leen ko, wala da ngeen di reetaan? Ban mooy sa réponse, monsieur Sow?
Duma mer.
Doo mer?
Non.
Da ngay indifférent?
Waaw.
Doo mer, doo def dara?
Non, duma def dara.
D'accord.
Ñun suñu lépp dañ ko jël ak humour.
Seen yëpp humour la.
Humour la. Mun nañ xool kenn sax ñu reetaan, ñu xool si bët reetaan. Lépp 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 dañ ko jëlee humour la.
D'accord.
Waaw, loolu du problème ak man.
D'accord, monsieur Ndiaye.
Waaw, non, loolu moom.
Na réponse yi sincère nag, parce que vos dames ont été très sincères. Te dañuy bëgg seeni question ak ñoom seeni réponse ak ñoom seeni réponse ñu nduroo.
Ok, non, loolu du problème, dañ koy, parce que man en tant que góor damay apprécier like moom. Ça dépend, du ma def problème vraiment, mun naa bu reetaan ak moom jàpp ci, voilà, après ñu jàll ci leneen.
Ban ngay jël? Da ngay reetaan wala da ngay indifférent?
Mun naa ko reetaan, après mu jeex.
Kon reetaan bi ngay jël.
Waaw.
Il rigole, monsieur Ndiaye, il rigole, monsieur Sow reste indifférent. Aïcha, bu la bàyyee ak ay parents, da ngeen di toog ci salle bi, moom mu jóg bàyyi la ak ay parents, sooy waxtaan ak ñoom, da ngay waxtaan ak ñoom ci seen couple, maanaam waxtaan ci madame, wax ay lim leen di defal, nu mu baaxee ak yéen, da ngeen di waxtaan sans pour autant parler de madame, wala da ngeen di boole madame ci muy def ci kër yi, yenn saa yi mu def yoo xam ne amaana mënoo leen ko wax, ngeen dem directement ci ay parents def tuuti boole daal? Loo leen ciy jël ci ñett yooyu?
Ay parents ndaw si.
Waaw.
Non, ay boole moom musul am. Bo naa waxtaan moom ak yaayam, mais ci moom rek, mais pas boole am, musuma ko woo di ko boole quoi que ce soit.
Non, tey boo toogoon ak papaam ak yaayam wala ak yaayam kese, est-ce que di nga wax ci lu jëm ci moom?
D'accord. Waaw, ci
positif wala da ngeen di waxtaan ci leneen loo xam ne amul rapport ak moom?
Waaw, dinaa wax lu positif, lépp lu baax si moom rek dinaa ko wax ak yaayam. Nu muy comporté ak man, nu muy def si kër gi, lépp dinaa waxtaan ak yaayam.
Donc réponse numéro 2, monsieur Ndiaye, Aïcha.
Waaw, mën naa profité wax ci moom jikko yu baax yi nga xam ci moom, sans pour autant que moom mu fekk ko, parce que am na yoo xam des fois dama ko bëgg wax ci kanamam. Xam nga, des fois je préfère su ma nekk ak ñoom, mën naa profité wax leen dafa nii la mel, dafa lii, dafa lii, dafa lii, waaw. Mais moom du ko fekkee. Buy dugg see damay noppi, parce que dama xam, dama bëgg mu xam ci lan laa daan wax ci moom, jikko yi ma koy apprécier et tout, voilà quoi. Mais ay boole naw du ma def loolu.
D'accord, Aïcha, ñu ñëw ci question bi ci topp. Ñu ne xale jigéen ñi lu ñuy laaj ci xaalis bëri na, mais yow sa soxna bu la laajee xaalis, da nga koy jox ci saa si, da nga koy laaj lu mu koy doyee, wala da nga koy xas ne ko dafa bëgg, dafa mën a yàq?
Non, moom nag pour laaj ma xaalis nag moom.
Non, bu la ko laajoon.
Ah, bu ma ko laajoon.
Question yi may laaj ci yëpp, dama naan su fekkee lii am na.
Ah, bu ma ko laajoon dama koy jox. Du ma ko laaj jamais loo koy doy wala man sama xaalis sax en général moom moo koy yor. Ma ne ko lu neex def si, bul ma tàggu.
D'accord, Aïcha.
Man bon, non, du ma ko laaj loo koy doyee, te xam naa que ni aussi du yàq. Donc parce que am na ay yu quelques affaires yu ma def ci boppam ba nga xam que ni du yàq. Bu ma laajee dara bëgg lijjanti ma fa la fii la koy dugal wala fële. Dafay juste mon devoir de mari. Waaw, jox ko, après moom moo xam ni mu koy def. Mais façon wóor na ma que ni du ko yàq.
D'accord.
Dina ko def farata quoi, ci farata en fait.
Ñu ni bu leen seen jëkkër yi trompé, waxuñ ni dañ leen di trompé, mais si jamais ñu trompé leen, si jamais ñu trompé leen, connaissant bien vos maris, lan mooy nekk seen réaction bu ñu ñëwee ci yéen? Maanaam bu ñu njortee ni yéen xam ngeen ni trompé na leen, ñoom lan mooy nekk seen ay réaction? Bu ñu ñëwee dañuy yaru, wala bu ñu ñëwee dañuy créer histoire pour jéem a xam nga peese xool ba xam, wala dañuy yónni seen benn xarit pour muy coytu di xool ba xam yéen xam ngeen dara? Kan moo ci monsieur Sow?
Je pense que du nekk la personne brutale bi nekk di jéem a xool ndax waa di nappaate wala muy dem ci ñeneen yi. Dafa bëri kersa, am yërmande ba lu mën a xew ci àdduna kenn duñu xamal.
Du wax.
On s'occupe de tout et de rien.
Kon moom
J'en suis sûre et certain, c'est la personne qui ñëw di yaru, di xool, di noppi. Yaakaar naa kooku la nar a doon.
Mooy l'enfant calme.
Merci.
Xale UNICEF.
Waaw.
Noonu laa leen tuddee. Monsieur, madame Ndiaye, kan moo ci monsieur Ndiaye ci ñett ñi?
Bon, moom deuxième option bi la. Bu ñëwee day toog di xool ba xam man nan laay réagir, parce que de nature xam na ne man aw ma dalu dégg ni dafa def lii, ma ñëw toog ne patt noonu noonu. Naaw naa ci kawam yàgg na.
Nga ni ma kon moom day yaru toog di xaar nooy réagir.
Toog di xaar ma réagir.
Gannaaw.
Kon moom xale UNICEF la tamit.
Non, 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 non.
Ali danse la de. Léegi beneen question bi, ñu ni yéen nan ngeen di exprimer seen sentiment, seen mbëggeel, nan ngeen koy exprimer? Première réponse, da ngeen koy wane ci ay wax, bébé je t'aime. Wala deuxième réponse bi, ñu ni ci ay bët da ngeen di wax mu ñuy comprendre ante. Troisième bi, ñu ni da ngeen koy préférer garder pour yéen, maanaam du ngeen ko wanee neen, yéen da ngeen di garder seen li ngeen di yëg ci mbëggeel ngeen kuloog moom. Ban la ci yéen?
Man nag damay wax.
Ah, yow looy wax yow?
Je lui parle tout le temps, genre déjà dañuy toog fàtte wala ñu wax loo xam ne génn na sax cadre mbëggeel. Ma kase rythme bi carrément, toog ne ko: amour, tu sais que je t'aime.
Déggal.
Mu ne ma: bien sûr que je le sais. Non, je vous parle, je vous jure, ñun maag moom en fait, gis nga amour bi ma la wax sànq ne moom laa koy woowee. Dama dem ba sama entourage, ses parents même, samay xarit, ay grand, tout le monde amour lañ koy woowee.
Nga ni ma
Ci mbedd su ma ko doon woo mu sori ma trop, sañu ma ko wax turam. Daf ma ça venu nag, daf ma dama naturel ci man ba mu ngi mel ma lay woo moomoo. Man ak amour noonu la. Du dégg feneen leneen lu dul amour. Ku ma xam-xam nga ko. Télé laay wax de.
Mbëggeel bi neex na de.
Tellement c'est sincère. Te ñu bëggante bëggante bu doy waar. Non, je vous dis. Man ak moom beneen niveau la.
Cum madame Ndiaye, kan moo ci monsieur Ndiaye ci ñoom ñett, wala kan moo ci madame Ndiaye ci ñett yi ma lim? Noo koy wanee yow sa cofeel? Da nga koy wax wala da ngay préférer garder ko pour yow, wala ci ay bët ngay waxee ak moom?
Ci ay bët laay waxee ak moom.
Ci ay bët. Bu ngeen nekkee ci mbooloo nii, boo ko xoolee.
Maag moom ci ay bët la ñuy exprimer suñuy sentiment, ci ay bët la ñuy waxee. Bu ma xoolee léegi xam naa li mu wax.
Nga ni ma?
Maa la ko wax.
Ayen seen bët yi kon bëtul lu mu doon.
C'est que dafa am benn complicité bu am sama digganteeg moom boo xamante ne si du parce que boo xoolee maag moom li ñu ànd sëy ko, bu ñu xamantewul dinañu woowaat laaj ñu, parce que dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Su ma xoolee léegi xam naa lu mu wax.
D'accord, ci ay bët kon ngeen di waxee. Alors seen kër am ay gan, moo xam xarit yee leen seet si wala parents yee leen seet si, yéen a ngi dégg bu baax. Ngeen togg, togg bi neexul, réaction moom lan lay doon ci saa si? Première réponse, ñu ni daf lay tagg ni la: ah madame, li nga togg neex na tey moom, toj nga fi. Mais bu ngeen wéetee après mun la: tey moom juum nga, li nga togg baaxul. Wala ñu ni ci saa si day wane kilifteefam: non, du ma ay gan nga ñëw toggal ma lu kenn xamul, li nga togg baaxul, patati patata. Wala ci saa si daf lay yóbbu ci waañ bi wala ci néeg bi ci saa si, ci tàng-tàng bi, pour ni la kat li nga togg nii madame baaxul. Kan moo ci monsieur Ndiaye?
Première réponse bi.
Première réponse bi. Nu mu la koy waxee moom?
Dina bàyyi ba mu paase. Mu woo ma ci néeg wax ak man. Parce que d'habitude moom xam na ne man bugguma kuy wax ak man ci biir nit.
D'accord.
Moom su amee lu may wax, que mu nekk lu positif wala lu négatif, day toog maag moom ba ñu nekk mu wax ma ko. Dina camoufler mel ne toj naa fi. Mais après bu ñu duggee dina mën a yow mii li nga def nii tegoo ko fenn wala lii wala laa.
D'accord, donc kooku mooy monsieur Ndiaye. Kan moo ci monsieur Sow?
Monsieur Sow, c'est la personne.
Yëkkati ko.
Monsieur Sow, c'est la personne bi laan li nga togg neex na, macha Allah. Si ça c'est aussitôt sa néeg la lay fekk ne la bébé, soit xorom bi dafa ëpp wala lii nii dafa manqué, il faut mu xool lu manqué mu wax la ko.
Ci saa si.
Mais si saa si da lay fekk
Ci saa si la lay convoqué ci waañ bi wala ci néeg bi.
Boo xam fu mu lay rejoindre, foo fekk da la fekk ne la: ah bébé, lii bi rek moo xaw ma, mais daf la koy wax ak douceur.
D'accord.
Te dama gaaw a vexé wu, du coup dama ko naan: amour, waatal nga ne di insister. Mu ne: gis nga bébé, li moo taxoon je voulais rien te dire, bëgguma la woon wax dara. Non, tuuti rek, xoolal lii rek moo manqué, ma def ko nag problème. Ah bon, kon lii na. Mu ne non, pourtant sax ki bëgg a changer wax bi, mais ci saa si daf lay naan neex na trop, mais daf lay fekk fi nga nekk mu topp la ne la: ah très sérieusement, xaw na manqué tuuti xorom. Wala bébé, lii de pourtant daan nga loolu nga daan def nee xaw ma lan, genre yooyu noonu, pour genre adoucir mot bi bañ la blessé. Mais c'est Sow
Kooku mooy monsieur Sow.
Boo génnee ci mbedd bi jàdd koñ, mën na am gis beneen xale bu jigéen xaw a def nen ni mënul ñàkk des fois ay jeunes lañu. Soo ñëwee ci kër gi nga njort ni sa soxna xam na ni yow mii am na ci loo nekkoon ci beneen jigéen par exemple, nga njort ko rek, est-ce que boo ñëwee da ngay dal ñëw toog jàpp sa ñàmbur def triste toog cool quoi, wala da ngay ñëw commencer tàngal?
Njëkk ko ci histoire bi.
J'ai pas bien compris lan nga wax.
Tey.
Repose la question, waaw.
Boo génnee.
Waaw.
Par exemple. Exemple la rek, nga trompé sa soxna.
Waaw. Waaw.
Infidélité ñëw.
Waaw.
Nga mu leer na ne yow mi sa soxna xam na ne yow mi am na foo nekkoon, wala am na ci loo nekkoon, mu soupçonné la.
Soupçonné na la quoi. Waaw.
Est-ce que yow boo ñëwee da ngay tàngal njëkk ko ci histoire bi, wala da ngay toog dal seetaan ko bàyyi ko mu wax, wala da ngay def plan ak sa xarit pour ñëw teg ko dil?
Non, des fois ay non, du ma aw ma ci.
Si jamais ça t'arrivait, naka lay demee?
Su ma daloon.
Waaw.
Au cas où, parce que man yooyu nekk ma ci, man moom imam la.
Kan?
Bu fekkoon yooyu dal na ma par exemple. Non, du ma ci wax. Ah, bu waxul kay du ma wax. Bu jëndee glace, dama jënd glace. Moom moom pour wax di.
Da ngay noppi.
Ah, damay noppi rek, cool.
Monsieur Sow.
Bon, man dama dal, du ma ñëw rek defle wala di mer, du ma ko def. Dama ñëw rek toog noppi, jàpp sama calme.
Donc ñaar réponse yëpp même chose la. Il fait l'enfant calme. Comment exprimez-vous vos sentiments? Vous dites à votre femme que vous l'aimez, da nga koy xool ci bët mu xam ne da nga koy wax ne da nga ko bëgg, wala da ngay noppi rek toog jàpp sa ñaam bu di dund sa amour yow ak sa soxna?
Bon, man moom tout le temps, toute la journée dama koy wax je t'aime. Toute la journée.
Ñaata yoon ci journée bi?
Mun ma ko compter de.
Ci journée bi boo xëyee ba ngay tëdd
Su ma xëyee su ma xëyee, moom moo ma njëkk a yeewu. Su ma yeewoo, yaramam laa njëkk a sentir.
Ndeysaan.
Mu wax ma je t'aime, ma ne ko je t'aime. Bu ñu yeewoo aussi, bu ma indil ndékki, je t'aime. Bu buy génn dem di dem marché, maa ngi dem, je t'aime.
Lan la koy tegalee?
Bu naa toute la journée, toute la journée.
Kon yéen je t'aime yi daal day dàq ci kër.
Waaw.
Bëgg naa loolu. Je t'aime daal da nga ko koy wax tout le temps, tout le temps, donc da ngay exprimer seen amour tout le temps.
Tout le temps, tout le temps. Tout le temps, tout le temps.
D'accord. Monsieur Ndiaye, noonu ngeen di dundee wala ci bët lay doon wala?
Waaw, moom nag d'habitude dañuy wax lu bëri ci ay bët la. Ci ay bët la ñuy gën a wax lu bëri bëri bëri, ci ay bët lañ koy waxee. Mën nañ toog fii léegi jaay télé bi, jaay matériel lépp ci ay bët. Duñu wax.
Yan télé bi?
Waaw, mën nañ ko jaay te dañuy xoolante rek wax ma wax ko lii ci bët yi, duñu wax.
Dimbali leen ñu rek.
Lu ci bëri lu ñuy wax wala lu ñuy faj wala quelque chose.
Communiquer avec vos yeux.
Yaa that's it, noonu la ñuy wax lu bëri, loolu lañ ko fee ci ay bët.
D'accord. Monsieur Sow, vous avez des invités à la maison. Madame tey togg bi dafa cóol, soit saf na xorom wala tooy na wala am na ci benn couac, parce que day am kii togg moom mooy juum. Da nga koy féliciter devant tes amis, ba pare bu duggee nga wax ko ne ah madame, tey moom togg bi baaxul. Da nga koy wax effectivement togg bi baaxul devant tout le monde, nga yuuxu ko, wala da ngay bàyyi ba mu yàq nga jël ko moom ci boppam yóbbu ko ci waañ bi wala nga yóbbu ko ci chambre bi ne ko madame, sa togg bi franchement baaxul.
Bon, moom nag bon pour moom du faral di toggam di am faay.
Non, si jamais mu am
Waa, pour si jamais dama koy fekk si néeg bi, comme la fois dernière sama yaay ñëwoon na fa. Mu togg maafe mu xaw a saf xorom. Dañoo lekk ba pare, ma ne ko macha Allah, neex na, neex na, bari na et tout, mais ba dama dem si néeg bi ndànk ne ko sa kii bi boo ba yoonee dala wàññi xorom bi.
Ndeysaan.
Après moom mu jëlee ko ak humour aussi, xam nga ne ma d'accord mon amour après.
Benn nee na noo ko waxee?
Du ma ko waxee, dama ko ñëw ne ko waaw, dama ko ne bébé, s'il te plaît, bu bañoon ne nga sóoraale sa xorom bi, togg bi tey moom dafa xaw a bëri xorom.
Xam naa après nga tegal ko ci je t'aime bi.
Non.
Je t'aime yi moom day jolli moom.
Non. Non, wax ma ko je t'aime moom boobu.
Ah boobu waxoo ko, da nga koo fàtte.
Non, moo pas fàtte sax, mais.
Da nga meroon.
Non, pas mer. Dama ko wax.
Nee nga da ngay wax je t'aime à longueur de journée.
Non, si loolu am nag.
Waa léegi bi mu toggee togg bi kiyul, nga ne ko bébé beneen xorom war nga ko si booy génn, nga ne ko mais je t'aime.
Non, c'est vrai.
Je t'aime day ñëw rek.
Non, dama koy def moom, mais jour boobu moom kii wu ma ko. Def waxuma ko je t'aime, non.
D'accord.
Dama delluwaat ci invité yi, demaat ci salle bi toog.
Parfait. Monsieur Ndiaye.
Waaw, man d'habitude man lekk nu man mën naa ko lekk. Man lu ñoragul laa du lekk.
Lu ñorul.
Waaw, en plus man ku dugg ci waañ bi wala ku def geste wala ku góorgóorlu wala ku def effort ak nu mënti mel, awma pour wax la dara. Damay lekk nag même su may gaañ. Dinaa lekk, mais après suñu wéetee dinaa la wax lii, après nga defee ko nii, après nga lii nii nga yokk ci lii, yokk ci, wàññi lii, yokk lii. Mais pas du ma wax publiquement. Man du ma faj dara publiquement, damay wax nànk. Des fois aussi am na yoo xam bu ko dama koy ci ay ci bët lay xam que ni y a quelque chose, erreur am na, waaw.
Ayca, dañuy ñëw ci manche 4 bi. Manche 4 bi mooy anecdote yi. Alors ñu ni ma gën leen a jege parce que manche bi su ma ci ñëwee dafa xaw a danse, dafa am ay moment yoo xam ni xam nga dina bëri ay yëf daal.
Première question bi, ñu ni seen borom kër yi, lan la ñu gën a ragal? Waaw, lu ñu gën a ragal, loo xamante ni tey bu ngeen wéetee, bu ngeen leen ko defee, ñu daanu leer wala ñu ragal ko, loo xam. Non, waaw, mais loolooy question bi nag, lu ñu gën a ragal.
Moom nag cukkutaan la gën a ragal. Ay pokotaanam kenn du ko laal. Non, au début en fait, non, c'est tellement drôle. Au début da ko doon jare xuloo. Non mais man dama ne dama doon choqué, ma ne mais kii nan la mën a ragalee lii? Mais laalaa fexe naa ba maa koy tey suy nelaw ma tëb rek jàpp benn xëj. Mu xëm daa def ay affaire, ma xaqataay, mu ne ma da nga koo xam nga. Pour ne waat nelaw, mais sincèrement loolu moom ñemewu ko.
Coxotaan ñemewu ko. Madame Ndiaye.
Orteyam bëggul ku ko laal.
Ortey mooy lan? Waxal olof bi ñu xool ñu xam.
Baaraamu tànkam bi ci. Soo ko laalee automatiquement day tëb, te mun na la wax lu ko neex, dafa ko ragal, bëggul ku ko laal.
Saa si noonu mun na la wax lu ko neex. Donc moom loolu la gën a ragal.
Waaw.
Ah ayca, donc kii ortey, kële nee na coxotaan. Ñu ni bi ngeen xamantee ba tey wala bi ngeen nekkee ba tey,